TV, Rijal TV, Rijal TV.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Mboolem xaritam. Kon nag mbokk yi, tey nag day bis boo xam ni mën nañu wax ni mooy suñu 18 safar, ndax bisu cant la, bisu mbégte la, bis la boo xamante ne nii Maam Rijaal li mu bëggoon lépp ci bis bi la ko am, muy le 28 janvier 1926, mooy bis bi nga xam ni ci la turu Rijaalullaahi jóge woon Serigne Touba ñëw ci moom. Kon nag bisu cant la, niñ ko waxee, képp kuy Rijaal wala ngay soppe, bis bi war ngaa yëg bànneex sa xol. Du bis bu kenn war a mer, du bis boo xamante ni itam bis la bu nit war a jàppal moroom safaan. Kon maanaam ni ñu ko mën a waxee rek, sant la, ndax Maam Rijaal li mu bëggoon Serigne Touba lépp ci bis bii la ko am. Muy ñu dikk nag tuuti bala ñuy joxe programme bi ci lu gàtt rek ci histoire bis bi ak ni mu tëddee, ndax xam ngeen ni turu Rijaal moom tëdd maye tëdd nelaw mayewu ko, xidma moo koy joxe. Xam ngeen ni itam soppiw tur yombul. Bamba ji de lu ne am na ci, waaye nag soppiw tur ci jëmmam lañ ko dégg digganteem ak Serigne Touba, ndax bi Serigne Touba noppee ci moom ba tudde ko turu Rijaalullaahi, mag ñi nee nañ xamul woon fan mooy ndogal. Serigne Touba ne ko demal ndogal. Bi mu ñëwee fii itam toogu diir di liggéey àddiyee di ko yëpp, toogu diir di fi jaamu Yàlla, toogu diir taalibe yi ñëw di ko wuy si. Bi mu demee ba gisante waat ak Serigne Touba, Serigne Touba da ko ne woon noo def ak ndogal, loolu la ko laaj. Xamoon na ni Kajoor la jógee, laaju ko noo def ak Kajoor, waaye loo def ak ndogal la ko def la ko laaj. Maam Rijaal ne ko dey yaa nga nekk sama dënn di leen woo, ñu dalaf dale fi ñëw di ma wuy si, su ma gàttee xel nag damay jàpp ne man la ñuy wuy, fekk yaa nekk sama dënn di leen woo. Serigne Touba dafa fitta su ñetti yoon ni ko Rijaal sikkuwul, nii nga ko waxee rek noonu demee ci am na ñu ko xamewul nii. Kon nag bis bi bu ñu demee ba di ko dellu si andi ko fii, dañuy wax ni lam delsi na ca loxo borom. Kon lépp cant la, lépp cant la. Dinañ sant bu baax nag suñu mbokk yi nga xam ni ndogal ak li ko wër lépp taxawaay biñ ci def, loolu sëriñ bi dina ci ñëw, sëriñ Sam dina ci ñëw léegi ci kanam. Dinañ sant itam mboolem fu nit ñëw, parce que bis bi foo fa gis rek def na ci dara, moo xam muy lu fës, moo xam muy lu fësut, waaye foo gis fii rek xamal ne ndax benn paas nga ñëw wala nga joxe addiya wala nga joxe ci daayira. Kon nag su ngeen demee ba dégg yenn jagle yi ñu ni diw sàngama sàngama sàngam, na nga xam ne maanaam dañoo munta lim ñëpp, waaye sëriñ bi xolam daj na ñëpp. Kon loolu mooy waxtaan bi, programme bi. Léegi nag li def, dinañ am ñu fi jot a jël ay kàddu. Ka ci jiitu mooy sëriñ Sam mu Seex Rijaal Sekk Gëm Bamba, ñu mu duppee sëriñ Sam mii, dina jël kàddu dalal gan ñi fi jot a teew, délégation yi fi jot a ñëw ak lenn ci àddiya yi fi jot a teew. Su sëriñ Sam Sekk tegee kàddoom, dina jox andi dinañ jox Baye Rijaal Sëy. Xam ngeen di bis bi bisu Rijaal yi la, comme Maam Rijaal la ñuy màggalal. Rijaal yi am nañ ci cër bu mag. Bi ñu waxtaanee nag Baye Rijaal kana ngi nii moo jiite woon daayira boobu, mu jox Rijaal Sëy mii nga xam ni moo mag ci sëti sëñ Rijaal yi, di doomi soxna Kunta Sekk, mu jël kàddu ci turi Rijaal yi. Suñu noppee ñu jox Amdi Rijaal Gay, moom it mu yëkkati ay kàddu sant soññee. Su Amdi Rijaal Gay noppee Dinañ jël kàddu yi itam ci turu sët sëñ Rijaal yi, ñu jox ko soxna Bintu Amdi Rijaal, moom it mu yëkkati ci ay kàddu. Su Bintu Amdi noppee, su tegee kàddoom, ñu jël kàddu gi jox ko Sëriñ Sam, moom mi nga xam ni moo yore kàddu sëñ Rijaal Seck Gëm Bamba. Moom it ca lu bari ci liggéey bi sëñ bi di ci jokkoo ak moom, moom it mu jël kàddoom ci turu sëriñ bi. Su sëriñ Sam tegee kàddoom nag, li def ci kàddu yi ñu jël ko jébbal ko sëriñ Cheikh Fatim, lu mottali ci lu def ci mbir mi mu mottali ko. Kon nii lañ bëggee waxtaan wi demee ni. Sëriñ Cheikh mii nag nee na bëgg na kàddu yu tegtalu ca maanaaw, nee na nu mu gën a kàddu yi gën a tënku rek moo ko gënal. Suñu noppee itam li des ci programme bi mooy Talla Socé, comme bis bi moom bisu cant la, xeetu jaloore yeeg yooyu yëpp ak gaajo bi am na cër ci bis bi bu baax, ndax sant lañu wax, te sant moom da ngay fësal sa mbégte. Pecc yi ñuy def nag, kuy mer du ko def, kuy jooy du ko def, kuy sant rek nga koy def. Kon nag Talla Socé, boo paree di nga jël, dinañ la jox nga doxal noonu nga daan defee. Suñu noppee itam sëriñ Cheikh, xam nga sikarkat yi, tuddikat yi yàlla yi nga xam ni ñoo tënku ci kër gi, te Baye Sall sa moom mii nekk ci seen kanam, dañoo taxawal benn daayira boo xamante ne nii bis yu mel nii itam bu ñëwee kenn ku ne xam ne dañ leen ci bàyyi xel. Kon sëriñ bi dafa joxe ndigal itam suñu tëjee gaajo gi, bu ñu reeroo ba noppi nag ñëpp daje soit ci baat bi. Bu ko defee nag Baye Sall Zikrullah, yow ñi nga àndal, yéen ñi sikkarkat sëñ Rijaal yi nga xamante ne ni yéenay yëkkati turu yàlla yi, su ko defee loolu moom yéenay xool nu ngeen koy programme ci seen biir, ñu doxal loolu ba suba ci fajar, ba suba asamaan set, sëriñ bi ñaan ñu door a yeewee ko. Suñu ndigal dabaatul, feuille de route bi noonu la demee. Kon ñu ngi jël kàddu gi di ko jox sëriñ Sam Seck ngir mu leeral ñi fi jot délégation bi fi jot a teew ak itam lenn ci addi yi fi jot a wàcc. Waaye itam ku dégg sa tur itam nga xam ne rek bis bi moom ku fi teew moom sëñ bi yëg na ni moom def nga, moo xam muy lu bir wala lu birul, comme noonu ñu ko waxee woon rek. Kon sëriñ Sam, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara yi suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ridial mu def ko ba def lu kawe njortam, ànd ko mboolem njabootu maam Cheikh Ridial gi yëpp. Di ci siyaare jëriñam ji nga xam si ni moo fi teew muy Sëriñ Cheikh Fatim, di ko ñaanal moom li mu yéene liggéeyal maamam mu def ko ba def lu kawe njortam, ànd ko mboolem njabootu maam Ridial gi yëpp, di teg suñu Saam ak suñu Cheikh Ami. Kon ni ko sëñ bi waxee rek, ñu rëcc kàddu yi ndax guddi na. Bu ko defee dañuy ñëw ci kilifa yi nga xam si ni teew nañ fi, nga xam ci ca ngoon ba tey ñu ngi fi ànd ak ñun liggéey bi, ñoom la ñu bëgg leen ko digtal. Sëriñ Abo Mbacke ibnu Cheikh Sidi Moukhtar Mbacke teew na fi ànd ak njabootam. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Sëriñ Cheikh Mbacke moom it teew na fi. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Maam Mor Diaw ibnu sëñ Maam Mor Diaw ibnu sëñ Mansour Diaw moom it teew na fi. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Sëriñ Ibrahima Diouf alxuraan ak xasida moom it teew na fi. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Sëriñ Ndiaye Gueye Ngàcc moom sëñ Mbacke Gueye mi nga xam si ni moo jiite cheikh yi, moom it teew na fi, teewal fi mboolem cheikh yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, ànd ak rakkam sëriñ Assane Gueye Ngàcc. Sëriñ Moussa Lo dëgg mooy moom duñ ko sant ndax yëf yëfam la, moom it teew na fi, teewaale ci Cheikh Lo dëgg ak mboolem njabootum ndaam gi yëpp. Sëriñ Alelu Aram moom it teew na fi, teewaale mboolem njabootum ndaam gi yëpp. Ak sëriñ Cheikh Mbacke Issa moom it di wëllëre sëriñ bi teew na fi. Sëriñ Cheikh Dieng Ndiompe moom it teew na fi ak sëriñ Abdou Dieng Ndiompe. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Baye naa Seck moom it teew na fi ak sëriñ Bara Seck. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. Bu ko defee ñu ñëw ci Sëñ Moustapha Ndiaye si Guy Ndiaye, sëñ Moustapha Ndiaye xarit Guy Ndiaye moom it teew na fi. Waaw, teew na fi barki dem ba tey mi ngi fi ànd ak ñoom suñu Saam ak suñu Seex. Sëñ bi nee na ñu ngi koy sant di ko gërëm. Bu ko defee ñu ñëw ci addiya yi nga xam te ni mooy bagaan yi nga xam te ni ñoo fi teew, te ñu ko def daan ko defee lu jiitu at yi ci ginnaaw, muy sëti sëriñ Rijaal yi. Ñu tàmbalee ci soxna Bintu am ji mi nga xam te ni moom ak mboolem sëti sëriñ Rijaal ga bu ko tuddee tudd nañ ñëpp, mboolem lu sedd lu fi ñëw ñoom ñoo ko jaayante, muy ndox meeg yu sedd yi ak pomme yooyu yëpp yooyu génn di itoo ñoom ñoo ko jaayante. Ñoom sëñ bi nee na mi ngi leen sax ci jëf yooyu ngeen yàgg koo man yàgg koo def ba ci maam Cheikh Rijaal. Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye moom it bagaanam agsi na. Sëñ Bàcci Jóob ndogal sant moom it addiyaam bagaanam agsi na. Abdou Ñang it du ko fàtte moom it ak magam Baye Cheikh Ñang, mboolem ceeb bu fi xewloo ak diw ak suukar si ñoo ko indi jox ko addiya sëriñ bi. Sëñ bi nee na mi ngi leen sant leen gërëm, jëf ji gën a jëf ji ngeen yàgg koo man yàgg koo def barke maam Cheikh Rijaal. Sëñ Baara Ñang moom it bagaanam agsi na. Baye Rijaal Xulle moom it addiyaam agsi na. Baye Laat Pew moom it sëriñ bi nee na ñu ngi leen sant di la gërëm nga addiya agsi na. Soxna maam Fatma Diop moom maam Bintu Kawlax di sët suñu Rijaal moom it sëñ bi nee na jëfam agsi na. Sëriñ Codé Thiam sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm te jëf agsi na. Baye Mor Seck donga moom it ci jëfam agsi na. Sëñ bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm. Baye Mor Gay ngëtt moom it sëriñ bi nee na sa bagaan agsi na, mi ngi lay sant di gërëm. Indi kan kër Birane sëriñ bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm, di jëf yëpp agsi na. Ak waa kër ëbb yëpp mboole bu ñeenti buntu kër yëpp kenn ku nekk sa bagaan ñëw na agsi na. Sëñ bi nee mi ngi leen sant di leen gërëm, waa kër ëbb yëpp buntu kër bu ci nekk sa bagaan agsi na. Sëñ bi nee mi ngi leen sant di gërëm. Soxna Aram Diallo moom it seen bagaan agsi na. Sëñ bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm. Baye Mor Seck Diop sëriñ bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm, seen bagaan agsi na. Baye Dawda Ndaw càqam yi moom it addiyaam agsi na. Baye Mor Seck Diop moom it sëñ bi nee na sa addiya agsi na, nee mi ngi leen sant di leen gërëm. Sëriñ Diop ngët gay moom it bagaanam agsi na. Sëñ bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm. Baye Birame Ndakaar moom it seen bagaan agsi na. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm. Baye Moustapha Bam Kër Birame sëriñ bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm, seen addiya yëpp agsi na. Ak mboolem li wër ndogal yëpp, tun ndogal yëpp ak mboolem dëkk yu fasantikoo yëpp sëñ bi nee na seen addiya agsi na, mi ngi leen sant di leen gërëm. Di sant bu baax nag Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba li yéene liggéey Sëñ Tuubaa mu def ba def lu kaw jot te ànd ko mboolem njabootu maam Cheikh Ridial. Ñu doon amul lu suñu Ridial te ñu doon jënd bàmmeel ci suñu Ridial, nëmmuñu dara, jàpp ñun jàpp mu ko wëy ab sëriñ lañ ko jàpp. La waxoon màggalu ndogal ga, màggalu maam Ridial, man saam foofu laa nekk. Daa toog ci kanam tool daal di wax ne borom dara joo fi gis ak dara jaam lu mu rëy rëy te waxoon dara ji suñu Ridial waxul dugg sama xol, man foofu laa nekk. Borom dara ji joo fi mën a gis ak dara jaam lu mu rëy rëy te waxoon dara ji suñu Ridial waxul dugg sama xol, ndax borom dara ji joo fi mën a gis dara jaam waa këram dong lay jëriñ, ñun nag dara ji suñu Ridial dong ñu mën a jëriñ, man foofu laa nekk. Di ma fàtte it mboolem fédération bi ci njiitul Baye Gora Khouma ak Ridial ña nga Cheikh Moussa, ñi nga xam si mboolem ba weeru teroo ba tey ñëpp ku ne xam ne problème bi nekkoon mboolem ba weeru janvier bi teroo ba tey sëñ bi joxoon ñu ndigal ñu wër mboolem fa hôpital bi nekk ñu soññ la màggal bi. Sëñ bi ne loolu daan def daaw, loolu daan def benn nga def nga yokk fukk, loolu sëñ bi bëggoon am na ko, ndax lii rek lañ si jublu woon. Baye Gora Khouma mii moom lañ sëñ bi boole woon ak Baye Diak ak sëñ bi mii taawam ak man mii jox ñu oto nañu wër leen ko hôpital bi nekk. Yaakaar naa fii tool bi fa teew, yaakaar naa fa nga nekk ca Dakar ak lu mu ruqe ruqe fekk na la jot la kàddu sëñ bi, te sëñ bi fi leen woon. Baye Gora Khouma mii tëj këram, tëj palaasam, tëj ay liggéeyam yëpp, ànd ak ñun feeg sëñ bi bëgg ëmb du ma delluwaat. Rijaal ñag ñee jaayante gasoil bi li mu jënd ci gasoil mën na 100 000, moom Rijaal ñag tëj ay palaasam, ku ne xam na maanaam place kër yi ñu liggéey Tuubaa ñu ñëpp teg na suy bët, daa tëj ay palaasam ne feeg sëñ bi bëgg ëmb duma ko tëj.
Cheikh Moussa mi fa la nekk ak ñeneen ak ñeneen tëj place yi, mais fekk Porokhane jël du tijji te ndigal yëpp noonu la koy defee. Bu màggal suñ bi ñëwee day tëj ay place am, baare ay liggéeyam, tëj solo 15 jours daal ne feek ndigal sëñ bi ëggu du ma tijjiwaat. Boole ko yëkkati ay addiyam duñ ko jox, di ñu nemm ko saa su ne, di yëkkati addiyam ne gasoil bi oto bi bëgg ko sax lampe tàkk, fu oto bi lampe tàkkee mu sol frein, ñu dem wër ba ni ñëwee ndogal bii moo ci def oto ci gasoil. Loolu nag faaw ñuy wax, ndax ku jëf lu baax dana ko wax, dana ko wax. Li mu def ci gës Rijaal ñun ñëpp maas nañ teg suñu bët, ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Man mii di wax yow bët jëm bi amee am tur moo ma woo, ma wuy ko, mu yónnee ma 100 000 ne maa ko barkeeloo. Loolu jëf ju rafet la, te bu ko neexoon du ko def. Loolu ñu ngi ko ci sant di ko gërëm, di ko ñaan li muy liggéey suñu Rijaal mu gën koo man. Bàyyi góor xuma mi ku ne xam na ko ci postéefam ak pastéefam ci fédération bi, ku ne xam ne noppi bisu set mi ngi kare kare di woote kër bi bu jeex mu dugal beneen, te ci poosam la jógee, jëlee ko ci xaalis fédération, jëlee ko fenn, ci poosam la ko jëlee. Ku ne mu woo la jot la ndigal sëriñ bi. Loolu ñu ngi ko sant di ko gërëm. Yooyu daa baax a leeral ba ñëpp xam, ndax nit boo gisee muy dem rek mën nga ko bañ a xam. Te ñoom jëf yi ñu jëf ci kër sëriñ bi, ñun ñii bi ñu nekk ci daara ji di mënu ko xamuñ ko woon, man mii xawma ko woon, keneen keneen xamuñ ko woon, waaye bi ma jaxasoo ñoom laa ko xam. Nit ñu baax lan, nit ñu am ngor lan. Bàyyi góor mii tey ba ñu fekk ñuy waxtaan da ngay jàpp ne ay morom la, te man noonu bàyyi, te loolu lépp moom daa wàcce boppam ba tolloo ñoom. Loolu ñu ngi leen sant di ci gërëm, di sant mbooleem ñi nga xam te ni ñoo teew ci yëpp. Jigal Rijaal sëñ bi ne mi ngi lay beral cant, moom it daa baare ay liggéeyam yëpp bi lii tàmbalee ba tey mu ñëw ànd ak mboolem ak équipe am, ñëw gis nga baat bi ni mel. Yaakaar naa ne gën naa mel nii, ànd équipe am ñëpp ba mel nii. Sëñ bi nee na mi ngi leen ci sant di ci gërëm. Jërë ngeen jëf, ñu ngi wàcc ci kàddu li ci des bu ñëwee suñu saam dana ko àggale. Jërë ngeen jëf.
Mën naa leeral. Waaw, bu fekkente ne ni gis nga jataay yi di am doo xam lan la, ba ci jataay yi ñu doon def ba ci dem ci ndogal rek, bi ñu waxtaanee jëwriñ yi kenn ku ne dañ ne xamu woon nii la demee. Moo tax yëf yi moom lépp luy baax rek, luy defar rek, jërul bañ a leeral, ndax nit dana la seen ngay dem ca du xam ban sens la, du xam it ci li ngay dox. Moo tax ca am na loolu boo ko waxul nit ñi duñ ko xam. Te wax gi dafa am solo, ndax nit mën na ko man war na mën naa war a nit ni nga koy defee ca du xam, ca du ko xam, waaye bu gisee ne yaa ngi ci yoon wa rek mën na jóg topp la, ca loolu lépp lu baax la. Jërëjëf, noonu nga ko waxee, loo ci wax rek xam nañ ko ci ñoom. Jërë ngeen jëf, dañuy confirmer sa wax ji rek. Waaw, su ko defee comme rijaal yi tey bisu sëñ maam rijaal la, turandoo rijaal yi dañ ci am cër. Moo tax sëriñ Cheikh ni nañu jël kàddu jox leen ko, ñu feeñal seen yéene ci bis bi, seen bisu turandoo bi nga xam ni tey jii niñ koy waxee rek mooy suñu bisu safar, bisu sant la. Nit ñi nañu waaw nañu ubbi xol yi, waaw fanaani bégte ba asamaan set rek incha allah. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Rijaal Kan mii, ci turu Rijaal yépp, di jiital ci nuyoo bi sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Rijaal Seck Gëm Bamba, di ñaan mu yàgg fi lool te wér ba dellusiwaat ci waaru Maam Rijaal wi ba liggéey ci lu kawe njortam dañ bu saa yu geesoo gis ñu. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoom jëwriñam ji mat sëkk jëwriñ di Sëriñ Cheikh Fatim Seck. Bu ñu ko tuddee tudd sëñ Saam, tudd sëñ Cheikh Ami, moom dana mën a yóbbaale ñëpp, ndax xam naa ni ku leen ci bëgg a lim ci ngay fanaan. Ci di nuyu soxna Soda Seck ak soxna Bintu Amdi ak soxna Say Seck, sëñ Cheikh Fatim ak soxna Bintu Fatim, ñoom ñëpp di leen nuyu, di leen siyaare ci bis bi. Di leen wax ni bis bi moom liñ ci war na wax lépp ñu jiitu wax nañ ko, ndax maam Rijaal moom kenn ku ne xam na ni Rijaalullaay moom jaat la boo xam ni kenn du nelaw ba yeewu am ko. Ba muy dem moo fekk la yóbbu woon, bi mu ñëwee Rijaal la indi. Waaye waxaat naa ko fii daaw, yal nañ ko fekk di woon, dinaa ko waxaat ren, ndax kii fi toog jëm moom jii di jotaayu Cheikh Rijaal bi mu nekk Jiite ko te ñaan mu yàgg fi loolu te wér ak rakkam yii. Sëñ Cheikh Fatim la yóbbu woon ci sëñ Mbàkke, ba mu fay jógee Rijaal la indaale. Kon nuru na maamam lu bari. Tey leer na ma ni moo rakkam yi ànd tey jii, leer na ma ni bu maam Rijaal del si woon duñ soppi seen toogaay. Leer na ma ni fekk wu ma jamonoy sëñ Touba ak maam Thierno ak sëñ Massamba ak sëñ maam Cheikh Anta da, wante leer na ma ni sëñ Cheikh Fatim mi ak sëñ Sam ak sëñ Cheikh mi ak seen rakk yii ni ñu àndee sëñ Rijaal déggale ko ni ñooñee weesu wuñu woon loolu ak Sëriñ Touba. Ndax yoon wi moom ak bokk mayewu ci dara. Inna laa asra minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay deret la laajoon saaba yi, ñun nag aw ñaq rek lanu Yàlla laaj, moom la nu sëñ bi laaj. Bis bii bis la boobu ñun rijaal yi war nañ cee taxawaat bu baax. Sëñ jim kan buñ fi jógee day rijaal laa bi ñu dëggalaat ko bu wér a wér a wér di ko teg, ndax bis bi lu ci waaye teg ñun nga ko defal, ndax bis bi lu ci ñun la war. Comme ni ko sëñ Cheikh waxee fii, lu ci waay def rek ñun nga ko defal, ndax bis bii sëñ Rijaal Seck 1926 28 janvier, te bis bi tey dafa am lu ci lu mu làmboon, ndax gaaw bi ci la sëñ Rijaal wàcceen ab liggéey. Ko bis bi kon muy bis boo xam ni mooy ñaareelu màggalu Cheikh Rijaal bi nekkee xalifa, ñuy ñaan mu yàgg lool nag ak rakkam yi. Kon bis bi li ci doxañu bari na. Ñun rijaal yii nag maa ngi soññi saa bopp ci turu sëñ bi Rijaal kan Baye Daam kan mi nga xam ne moo jiite rijaal yi, di soññi saa bopp, di leen soññi, di leen xamal ni lépp mayoo turu rijaal yi jógewu fi. Sëriñ Touba yóbbaalewu dara, sëñ Modou Moustapha yóbbaalewu dara, sëñ Cheikh Mbacke yóbbaalewu dara, sëñ Mbacke Soxna Lo yóbbaalewu dara, sëñ Moustapha moom it borom ay baal xaddi mi ngi lépp. Maam Rijaal Seck yóbbaalewu dara, sëñ Cheikh Fatim yóbbaalewu dara, sëñ Amdi yóbbaalewu dara, sëñ Cheikh Diop yóbbaalewu dara, lépp ngi ci kër gi. Bu ci ni nag moo des ak pas-pas bi. Kon war nañoo taxawaat bu baax a baax a baax, xam li ñuy def, ndax jëwriñ yi ñu am, ku leen am war ngaa doolee góorgóorluwaat bu baax, doolewaat pas-pas, ndax fi ñu teg seen tànk foofu rek la. Foo ci gis tey jii du sëñ Cheikh Fatim mii, sëñ Rijaal daf cee wax lu rëy lool, fu ne mën nga koo seere. Sëñ Cheikh Fatim mii de sëñ Rijaal rek lay bàkkoo, moom rek lay damoo. Te sëñ Rijaal wax na ko ba taay, bu ko neexal ñaari mbubb yu mu fekk kër sëñ ba wekki mel ni moom mbubb ma yóbbu, bu ko neexal ñaari saaku ceeb yu mu fa fekk yóbbu benn, te loola defu ko. Ànd ak jëwriñam yi ak sëñ Saam ak sëñ Cheikh Ami yi, kenn ku ci ne toog naa sëñ bi wax ci yow loo xam ne du lu ñu wax ci mbooloo. Kon nag foofe rek la segam nag ñoom ñii bokk ak ñoom lépp. Man Rijaal Sëy de, man li ma bokk ak yéen muy dara ci sëñ Rijaal yi, war naa ko jaayante naa ko mu doonu taalibe bi. Te it comme ni ma ko waxoon seen aaya ba tàng rek, nit ki lu mu jaayante te yaakaar a jot ci njëg ga, loolu moomatu ko. Di leen sagoo nag bu baax te di leen bëggee bu baax, di suñu liggéey daal, suñ jógu, suñ taxaw ak suñ lépp lu jëmmal kër sëñ Rijaal la. Lu ci jub ñoo ngi koy sant Yàlla ak yonent def sëñ Cheikh Baye Rijaal gëm Bamba. Sëñ Rijaal kan ni yéene woon naa wax lu ëpp lii, jotaay bi bëgg nañ cee wax lu ëpp lii itam, waaye ñu ci war a jël kàddu baax na. Lu ci jub ñoo ngi koy sant Cheikh Rijaal gëm Bamba, lu ci jëm bi ñu xam ne ndongo lu doon jéem a soññ boppam di soññ nit ñi rek la. Waaxiru daawana inal alhamdulillahi rabbil alamin.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.